Benn waxtu ci Télévision Futurs Médias, mbokk yeeg xarit ñu seetaan, da leen jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Li ci gën a fës, Karim Wade ak i waxam, Idrissa Seck antu da ci la mu xamle mooy moom fi nekkoon wala moom mi nekk doomu président Abdoulaye Wade, bàyyi gi nu ko bàyyi dafa am lu na ca gannaaw wala na ca gannaaw di gis-gisam. La mu xamle mooy ñu am doole ñoom daal lañu ko lañ ko jébbal nekk fële ca bitim réew. Leneen itam lu Idrissa Seck addu di protocole de Rebeuss, xam ngeen ne bi ñu koy wax ak léegi yàgg na, mu ne loolee mësta am. Ay kàddu la yu mu yëkkati ci am ndajeem ak taskatu xibaar yi. Sunu gan ci xibaar yi, Rosner Ludovic Lewio, maa ngi lay nuyu la dalal ci suñu plateau.
Maa ngi lay fay di remercier ci invitation.
Mu ngoog, consultant, juriste consultant nga, daañu waxtaanee itam lu jëm ci mbir moomee soxal Karim Wade, Idrissa Seck ngeen baal ma, ak ndajeem ak taskatu xibaar yi. Bés bi tey ñu jagleel ko gëstu bi nga xamante ne si muy wax ci wàllu korité. Tey ñu doxantu ba jàbba nekk ca Wakaam, la ñu fa seeti Aïssatou Paye Fall, jaaykatu ganaar yi la xool ganaar yi jóge ci réew mi wala yi jóge bitim réew, lu ci mën a am. Ñu ne nag lañ ci bëggagun amagun ko, lu ci mën a am xam nañu la ñuy jox ñii di clients yi. Xibaar yi biti réew, benn ponk lañ ci taamu muy Boko Haram ak njombe ga mu defati ca bët gànnaaru Cameroun. 12 nit ñàkk ci seen bakkan, dañoo dem ca néegu yàlla ba fekk leen ñuy julli, kenn ci ñoom kalaate faap ndell faatu faataale ay nit. Mbokk yi, mu ngoog xibaar yi daan ci teg li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye lay doon. Laata loolu ngeen taaxi lu ñu faram fàcce. Bisimila, xibaar yi nañu ko junjee lañu koy doore ak génnub Idrissa Seck. Démb la tase ak taskatu xibaar yi, wax na lu jëm ci mbirum Karim Wade. Lam ca wax mooy la mu nekkoon jugu ca mbir mi dil la gis, ndaxte la mu gis daal mooy du ak bàyyi, waaye kii di Karim Wade dañu ko jébbal ay borom doole yu nekk biti réew. Démb la ko wax ci janoom ak taskatu xibaar yi. Mame Biram Diouf moo fa teewaloon Télévision Futurs Médias, ànd ak Mar Dieng ci caméra bi.
Idrissa Seck delsi di yàq lu mel ni xeme régime Macky Sall bi. Moom mu jàpp ni lépp loo xam ni jëm na ci grâce ba ñu jox Karim Wade, loole ab deal international la.
Macky Sall bàyyiwu ko, te bu waxee ni bàyyi gi da cee jox cër Touba wala da cee jox cër Tiwaawan wala kilifa diine bu mu mën a doon, wax na lu amul, ay nax la. Da ko bëgg a sëlëme taalibe yi, mais ñamu jébbulu ca ñoom ca bitim réew, ñooñaa ko jox ndigal mu def.
Idrissa Seck andi ay laaj lépp nag ngir dëggal kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko.
Bu doon Karim Wade dafa libre, ñu bàyyi ko mu dem, lu muy njëkk a def? Ñetti doomam a nga toog di ko xaar, seen yaay génn àddina, gisu leen 4 at, du leen seeti. Baayam ak ndeyam toog di ko xaar, du leen seeti. Xalif général des mourides toog di ko xaar, demu fa. Ñu teg avion dugal ci ay nit yu koy xaar, dañ koo jébbale, kenn libéré wu. Te nañ dox tuuti ci kanam, di ngeen gis li ma wax. Dëgg gi may wax nag mooy Karim Wade moom culpabilité am awma ci xel ñaar, lu wér la. Wante jumtukaay bi ñu utiliser pour jàpp ko baaxul, yoon dàq na ko.
Leader mu réew mi jóge nag ci ab tournée nationale ci biir réew mi, mu jàpp sax ni ndóol am na ñu bëri ñoo xam ni laal na leen. Mu joxe sab kaaw ki nga xam mooy Mamadou, ab béykat gu mu dajeel fële ca Kaffrine. Ci geneen wàll moom Idrissa Seck ne aéroport Dakar fi mu nekk, bis bu ñu ko yóbbee fële ca Diass nag, bëgg na def bërëb bi ab poumon vert fii ci biir capitale bi, mu doon ab bëgg-bëggam.
Mame Birame Diouf, ñu lay sant di la gërëm. Sunu gan ak xibaar yi, dégg nga kàddu Idrissa Seck. Mu mel ni bi coowal Karim Wade doore ba léegi wala bi ñu ko bàyyee ba léegi, gis nañu Idrissa Seck muy génn ci presse bi, mais tey dafa toog woo taskatu xibaar yi, jàkkaarloo ak ñoom. Lu waral lu ni mel?
Waaw, loolu jaaxal nañu bari, ndax xam nga opposant da nga war a wax ci lépp loo xam ne day jëmale réew mi kanam. Waaye bul jóg rek di wax ci loo xam ne arrangé wu la yow en tant que homme politique. Te opposition dafa faible. Xam nga moom nee na Macky Sall am na défaut Ablaye Wade, waaye amul talent Ablaye Wade. Waaye moom it Idrissa Seck amul talent Ablaye Wade ci opposant.
Lu tax nga wax ko?
Ndax ñu def élection nga dem doxantu plan l'indépendance ñibbi sa kër, wala nga toog ci réew mi du toog lu yàgg kenn du la dégg. De temps en temps nga wax benn communiqué noppi, loolu du opposition Ablaye Wade. Ablaye bi fi nekkoon doon opposé 100 %, mu jaral ko kaso, mu jaral ko marche, mu jaral ko lu ne. Mais position mu nekk fi dafa faible. Dama yaakaar ni xëy na nu ñu libéré Karim Wade am na ay questions yu ci war a posé.
Waaye comme gracier nañ ko officiellement, dugg na avion dem na, moom kaasul, avocat kaasul, lu keneen di kaas?
Mais ñoom, est-ce que amuñu droit itam, politicien la wax xalaatam ci doxalinu réew mi, tolluwaay bi?
Waaw. Waaw, am na droit am na droit Am na droit wax xalaatam, am na droit poser question, mais bu nee moom amul benn sikk sàkk ci culpabilité Karim Wade, loolu dafa xaw a doy waar, ndax moom du juge. Xëy na nag bu ñu jugé ba pare, lu juge wax la ñu mën a jàpp. Waaye dégg nga, moom nee na bu dee affaire xaalis, buñ ko wax dara, ndax nañ ko dem laaj ñi ñuy dénk xaalisu Sénégal, ndax moom kenn dénk ko xaalis Sénégal. Waaye li mu wax noonu na ko waxal Karim Wade, ndax Karim Wade kenn nag dénk ko xaalisu Sénégal.
Mais Karim Wade, yoon daf ko condamné, président daf ko gracier.
Waaw, yoon daf ko condamné, mais moom soo xam nee na jumtuwaay bi baaxul, kon condamnation bi baaxul. Juriste yëpp xam nañ ni CREI du instrument bu baax, ndax day violer ay principe de droit. Kon lu tax ñu utiliser loolu ba pare yemale ko ci moom? Est-ce que Karim Wade rek mooy ministre boo xam ne mën nañ ko tudd ci affaire xaalis? Pourquoi pas waa APR? Pourquoi pas waa PS? Loolu tam dafa xaw a doy waar.
Lan lañ itam ñun mën a jàngate Rosner ci ndajem Idrissa Seck taskatu xibaar yi? Li mu doon wax lay continuer di wax léegi, deal la gis nee na ci libération Karim Wade. Jàpp na ne sax du libération, maanaam dañ koo jébbal ñoo xamante ne si ci ay kàddoom ba ay borom doole.
Waaw, xam nga loolu xalaatam la, mën na nekk comme mën na bañ a nekk.
Mais en tant que yow analyste politique, ban jàngat nga ci def?
Non, xëy na am na lu lëndëm ci mbir mi loo xam ne gouvernement bi waxu ko, waaye gouvernement bi moom nee na Karim Wade def na lu ëpp moitié peine ci prison bi. Gracier na ko, Karim Wade génn na. Est-ce que loolu doyul? Waa léegi su duggee avion dem Qatar, wala mu dugg avion dem Mali, wala mu dugg avion dem Ghana, moom kaasul, waxul ni am na lu ñu ko def, waxul ni forcé nañ ko, avocat am waxuñu, mais na ñëpp noppi. Ku xas ba génn kaso, fu la neex dem, ku la neex àndal. Pourquoi ñu lijjanti bu mu génnee kaso fan la dem ak fan la àndal? Loolu yoonu kenn new ci.
Su ma déggee sa wax, da nga jàpp ne opposition bi ni ñu waroon taxawee, taxawee wuñu ko nii.
Waaw, li ñu waroon taxawee mooy ngàññi CREI yi. Idrissa Seck def na ko, mais doyul. Mais xam nga, boo taxawee tey ne kenn warul libérer Karim Wade, day xaw a doy waar, ndax xam nga kaso kenn waru ko ñaanal sa morom. Ñee wax nii seen pap ñaanal ma ko, ñaanal ma leen ko, seen pap, seen yaay, seen mbokk, seen doom bu demoon kaso, est-ce que dañ taxaw ci rajo bi nag bu mu génn kaso parce que li mu def moom moo ko? Mais li nga yéene sa mbokk ne yéene ko mbokku jàmbur. Def na moitié penam, génnee nañ ko officiellement, amul problème. Bi ñu ko génnee, jël na avion dem Dubaï. Moom su waxoon ni c'est pas normal, wala avocat bu wax ni lii ñu def Karim Wade c'est pas normal, nit ñi mën a wax. Mais jusqu'à preuve du contraire, jàpp nañu moom la neex.
Idrissa Seck la mu wax itam lu ñu mën a jàngate ci ndaje ak taskatu xibaar yi, nee na mbir mi daal waa Parti démocratique sénégalais gisut ne seen loxo mi ngi ci biir. Amaan nag jàpp na ni ñenn ci waa parti bi ñu ngi jàppal tànk président Macky Sall ak ay privilèges ak yu ni mel.
Ci waa Parti démocratique sénégalais?
Sénégalais, waaw.
Waaw, loolu mën na nekk, ndax Parti démocratique sénégalais bëri na ñoo xam ne du ñu gor, ndax am na ñuy kaas tey créer seen parti di def ay fronde, alors que li ñuy kaas tey ci la ñu falu woon am ci teranga. Loo tax waxuñu ko avant ñu wàcc pouvoir bi? Am ñu ba ñoo xam ne gën nañ créer seen parti, mais lu tax kaasuñu balaa pendant qu'ils étaient au pouvoir? C'est un problème. Dama yaakaar ne gor da nga war a màgg dans la défaite, màgg dans la victoire. C'est pas parce que wàcc nga rek que nga gàññi nga ngay gàññi.
Mais est-ce que itam amuñu ci droit bokk ci benn parti?
Waaw.
Bu jeexee ëllëg gisatoo fa sa bopp.
Waaw.
Nga créer sa beneen parti.
Waaw, mais le problème Waaw, mais goree di, mais loolu mooy goree di.
Loolu yàgg nañ ko fi gis.
Lu tax bu parti bi neexee nga ne ci, démissionné woo, nga noppi, waxoo dara, nga xaar ba parti bi wàcc, nga ñàkk élection, nga doog wax ne li fi nekk baaxuloon? Lu tax waxoo ba muy dox? Parce que yaa ngi tere nga xam nga ku yor mburu ci gémmiñam du wax, parce que bëggul, parce que koy wax du lekk, pardon, koy lekk du wax. Te bëgguloo wax loo xam ne dañuy génnee mburu bi sa gémmiñ. Kon ñoom, pourquoi quand tout va bien duñu wax dara? Parti bi normal na. Il suffit que ñoom defet rek, ku ne génn, kii daw, kii créé parti, kii gagné Ablaye Wade, kii et cetera. Loolu c'est pas normal. Kon ñoom amuñu conviction, ndax boo amee conviction, ka nga gagné, ka nga perte, xooloo nit, yaa ngi xool ses principes. Loolu nag moo amul ci parti politique yi. Ñaata parti nga gis léegi? Waa PDS créé, ancien premier ministre Souleymane Ndéné am na parti, Ousmane Ngom créé na mouvement, Diagne Fada créé na parti, Aliou Sow créé na parti, kële sëñ Mbacke ñaa xamu ci la ci lu mu ne. Loolu dafa doy waar. Bu fekkee ne politique noonu lay doxee, dafa doy waar. Su ngeen gagné, su ngeen nekkee ci lu baax ngeen ànd, Mais su ngeen amee défaite rek, ku ne dem créer parti boppam, loolu dafa xaw doy waar te indi goree di.
Yow loolu da nga jàpp ne kon day gën a andi, day tax opposition bi gën a faible.
Mais da koy affaiblir. Mais est-ce que opposition amul Sénégal sax? Boo fàttaliku ci tàng Ablaye Wade, bu amee décision ma xam arrangé peuple bi, affaire bi day tàng jër, marché yeeg kaso yeeg état d'urgence. Bon, ñaan ñu ko yàlla, mais loolu mooy opposition. Mais actuellement tey loo am, dañuy génn wax rajo benn kii dem nibbi seen kër toog lekk seen ceebu jën. Mais opposition de loolu.
Waaw, mais opposition bi, président woo na leen ci dialogue national. Est-ce que itam bëgguñu doxali ne beneen ñoom jàpp ñu ne opposition, ñoom jàpp peut-être jàpp ñu ne opposé taxaw ci mbedd mi rek la, xeex ak itam ŋàññi leen leen
Waaw. Waa léegi façon opposition bu bees bi am na lu mu jur dara. Ku tere kare président Macky Sall def lu ko neex, te kenn tere ko def lu ko neex. Mu ngi jël ay décision am, mësul dellu gannaaw. Référendum baa ngi nii, wax nañ ba sonn, dara def na référendum, jàll na, dem na yoonam. Kon ñu war a changer de méthode te opposé ak sincérité. Ba opposition boo xam ne da ngay wax tuuti ñu woo la nga génne opposition dem foofu comme Djibo Ka, wala nga nekk PDS nga perte clé ñu woo la nga rocceeku dem APR. Loolu est-ce que opposition la? Bu fekkee ne président Macky Sall dafa jëpp ne ñii c'est des corrompus wala ils sont corruptibles, mais opposition du am, du ragal dara. Ku wax rek ñu woo la jox la tuuti xaalis nga toog wala dugg ci parti bi. Loolu dama yaakaar ni du opposition, du njëriñu réew mi.
Waaw, mu ngoog. Leneen itam loo xam ne Idrissa Seck wax na ci di protocole de Rebeuss. Xam ngeen ne coow li yàgg na gannaaw bañ koy wax ne mbir la moo xamante ne da ko xaatim digganteem ak président Abdoulaye Wade, mu dellu siwaat ci ne loolee dara amu ca, te itam bu sañoon ñu wax teg wax ji ci suuf. Idrissa Seck, ñu teewlu ko ak Mame Birame Diouf Mar Dieng.
Que Macky Sall bu ne xam na fu protocole nekk. Waaw, ba muy ñëw sama kër di ma wax jàppale ma ci élection yi, xamuloon ni protocole am na.
Protocole Rebeuss maîtriser nga ko? Maîtriser.
Ba muy toog ak man ak Moustapha Niass ak Tanor tous les jours ci bureau di waxtaane réew mi, xamuloon ni protocole am na. Bu xamee ni protocole am na, moom moo wuutu Ablaye Wade ci yii ma leen wax, ci responsabilité wu aar alalu réew mi ak ci responsabilité wu yor doole réew mi. Am na procureur, am na police, am na gendarmerie, am na lu ne. Ana kayit gi? Bërki démb liir naa ñu ne kayit ga daa réer ndax avocat ba daa màndi, notaire ba sàcc kayit gi, xaw ma de. Mais quand même, vous pensez que ça c'est sérieux pour un pays?
Idrissa Seck mi ngi lancé défi de, nee na këyit gi fu mu nekk nañ ko andi. Protocole de Rebeuss ak coow li mu mel ne pënd bi wureegul ba léegi.
Waaw, mais moom li mu wax mën na ko waxal Karim Wade. Nee na protocole amul ndax kayit amul.
Non, mais bu ñu bàyyee waxu Karim, ñu wax ci protocole de Rebeuss.
Waaw, non, c'est-à-dire que li muy wax ni moom, bu fekkee ne am na sincérité, parce que nee na protocole amul parce que kayit amul bu ñu xaatim. Mais que moom aussi loo xam ne amul kayit bu mu ko wax boobu nay deal, parce que deal bi aussi amul kayit. Alors protocole de Rebeuss loolu da koo topp. Gis nga ni chaque fois bu amee conférence de presse wala muy def sortie publique dañ ko koy wax ne ko 74 milliards, ne ko protocole de Rebeuss, mu weddi ko. C'est vrai que jusqu'à présent amul benn preuve bu ñu indi. Waaye li ñu war a xool mooy lu tax protocole de Rebeuss di ko topp. Xëy na lu ñu ko tuumaal amul, waaye lan moo indi wax boobu ak lan moo tax muy wéy ba tey? Ndax weddi na tuuma boobu waaye ba tey ñu ko koy wax. Loolu si doy na waar. Mais dañu war a bàyyi nag toujours di wax loo xam ne amul benn preuve. Politique politique la, rivalité la, maanaam daan sa adversaire, loolu yu am na. Waaye war nañu bàyyi di tuumaal nit ci loo xam ne amul benn preuve. Protocole de Rebeuss effectivement ni mu ko waxee, kenn mësut a génne benn këyit, kenn gënul benn enregistrement boo ne protocole de Rebeuss am na. Kon buñ ko tuumaal ci loo xam ni leerul, waaye moom it bu mu tuumaal keneen ci loo xam ni leeru ko.
Doxalin yu mel nii lan la mën a jural? Day dooleel démocratie wala da koy delloo ginnaaw? Ndaxte génn na jàkkaarloo taskatu xibaar yi, wax na xalaatam, Idrissa Seck.
Waaw, am na droit wax xalaatam, te xëy na sax man danaa ko rafetlu parce que opposants yi tey bëriwul ñuy wax seen xalaat ba pare wax wax bu xaw a dëgër par rapport au pouvoir. Te xëy na moom gis na ni am na opportunité, parce que comme jàpp na ni deal am na diggante PDS ak APR wala PDS ak président Macky Sall, xëy na day jàpp ne ñoom kon rejoindre nañu APR d'une certaine manière. Kon moom nag mooy opposant 100% léegi. Xëy na fay boobu lay bëgg a profiter pour mën a wax. Am na ci droit, c'est de bonne guerre. Waaye dama yaakaar ne opposition aussi war nañu mën a booloo. Loolu am na importance. Gis nga ne dem nañ ci ministère de l'intérieur pour affaire élection yi, ñu ne deux pour opposition. Loolu leen di affaiblir. Kii wax jaar ni, kii wax jaar ne. Loolu ça arrange le pouvoir. Dama yaakaar ne ñoom dañu war a booloo.
Mais deux pôles yooyu mujjee nañu trouver benn consensus ba taxaw benn ba taxawal seen benn pôle.
Bu dañu trouver consensus, mais est-ce que consensus boobu dëgër na? Est-ce que coono du ñëwaat?
Du Idrissa Seck ngi nii di critiquer ab di PDS ne lay deal la. Am opposant lay critiquer. Kon ci biir camp opposition ñu ngi gàññante, loolu dafa baaxul ci démocratie. Xëy na diversité baax na, ku ne wax sa xalaat, parce que aussi du par force ñëpp ku ne ñu bokk xalaat. Waaye nag bu ñu demee ba ay questions essentielles, nañu booloo, xam ne ñoom ñëpp benn objectif la ñu am, mooy daaneel ki fi ne. Waaye daaneel ki fi ne, il faut ngeen booloo, mais pas ngeen ne gàññante seen biir, kii critiquer PDS, kii critiquer kële, et cetera. Mais nag moom am na droit wax ci loo xam ni jàpp na ni jaaduwul. Waaye nag wax day ànd ak preuve, wax day leer.
Mu ngoog Rosner Ludovic, ñu lay sant la gërëm.
Voilà.
May fàttali ne juriste consultant nga doon waxtaanee, nekkoon sunu ganu xibaaru diggu bëccëg gi ñu doon waxtaanee génnub Idrissa Seck ak itam lu jëm ci mbirum Karim Wade ak gis-gis ba mu ci am. Ñu wax ci leneen, mbokk yi, muy jàng ak jàngale. Xam ngeen ne grand cadre ak yenn ci kuréel yi bankoon seen yoxo ba nu delloo itam gis nañu jafe-jafe ne ñu ponction, maanaam dañuy coppati ci seeni salaire, te ne ñu loolee jaaduwul. Ñu ngi sàkku itam mbir moomee ña ko yor ñu xoolaat ko bu baax a baax. Abdou Fati nekk coordonnateur bu grand cadre, ay kàddoom Ousseynou Thiam ak Bira Diagne ñoo ko taataan. Ni élément bi jàppandiwul, du ñàkk ñu dellusiwaat ci. Ñu des ba tey ci jàng ak jàngale ak concours général 2016. Ren ji nanu ko defee woon daaw, noonu lañ ko defewaat. Guney maison d'éducation Mariama Ba bu Gorée jëlati nañu ndam li, maanaam ñooy lycée bi nu gën a ràññee ci concours général bi. Leneen itam lu ñu nemmeeku mooy Prytanée militaire nekk lycée d'excellence itam ci diwaanu Ndar. Gis nañ ne dafa xaw a daal néew doole, wala bokk bu nu ko sañee waxee noonu ne dafa deltu gannaaw ci concours général boobu lee. Ren ñu gis lu bees, privé yi teew nañu ak doole. Meilleur élève ci concours général bi sax mi ngi jógee ci ab lycée privé. Aminata Mbare Sow, Thierno Laurent Mendy.
Concours général 2016, ministère de l'Éducation nationale daal dina xam les résultats yi. Atum ren lu toll ci 126 ci ay candidat la ñuy sargal. Ki nga xam ni moo gën a ràññeeku ci concours général boobule di élève bi ñuy woowee Ousmane Cissé, moom nag cours Sacré-Cœur lay jàngee.
Bi nga xamee ne xayma nañ ko, gis nañ ne ci classe première yi, ma classe bi jiitu terminal, xale bi fi gën a ràññeeku ñu ngi koy wax Ousmane Cissé, mu nekk cours Sacré-Cœur. Kon ren ji ñu gis ne que ne benn école privée moom moo jiitu. At yi passé yépp école publique moo daan jiitu. Jigéen bi nga xam ne terminal yi moo ci gën a ràññeeku kon mooy Maguette Guéno Mbeng. Suñu jëlee Maguette Guéno Ngom, suñu jëlee concours général bi yépp nag, xale bi nga xam ne moo ci gën a ràññeeku mooy Ousmane Cissé, nekk cours Sacré-Cœur.
Leneen lu yéem ñenn ñu bëri mooy atum ren Prytanée militaire cinquième place la jël ci école yi gën a ràññeeku ci concours général boobule. Ci 135 candidat yi ñu andi woon, 11 rek ñoo ci am distinction.
Su fekkee ne dañoo jël rek limu ci nekk li nga am ci raaya, sans pour autant méngale ko ak li nga am ci ay candidats ak ci say série, su boobaa lycée bi nga xam ne moom moo jiitu mooy maison d'éducation Mariama Ba de Gorée. Ci poñ yi nga xam ne la ñuy joxe pour seet kan moo jiitu, moom moo jiitu lycée Limamoulaye ci fànn boobu. Ñaar yi ci topp école yi mooy groupe Yavuz Selim ak lycée de Thiaroye, ñoom dañoo nekk ñetteel ex aequo. Prytanée militaire Saint-Louis nekk juróomeelu établissement bi ñu gën a ràññee.
Lycée bu Thiaroye tamit def na jaloore. Yenn ci ay école privée tamit ñu ngi jéem a jëlaat seen place ci biir concours général bi lee. Waaye bu ñu sukkandikoo ci ministre de l'Éducation nationale, résultat yu atum ren ñoo gën a baax fuuf yi ñu nemmeekoon depuis 2009.
Aminata Mbare Sow, ñu lay sant di la gërëm. Ñu des ba tey ci jàng ak jàngale. Liñ leen ko waxe woon, yenn ci jàngalekat ne la ñuy toppati ci seen salaire neexu leen, ñu koy wooyee ponction sur les salaires. Abdou Faty mooy coordonnateur bu grand cadre, dañ koy teewlu ak Ousseynou Thiam, Bira Diagne.
Ñun dañu gëm ni nguur ak kilifa su waxee warta deñ. Ñëpp dégg nañu fii ni chef de l'État joxe ay instructions ne gaa ñiy grève kat mun nañu comp seen salaire, mais ni ñu ko compee, ni ñu ko xuufee dafa ëpp ba nga xam ni ñooñu nañ leen régulariser. Ñu constaté am na ñu ñu régulariser, wante ne li si des nag, puisque dañu dem si jàmmoo, dañ koy arrêté ngum. Mais li ñu constaté, kenn arrêté wu ko. Ñu si bari en tout cas plaindre nañu. Ñun nag gëmuñu ni peut-être attitude sournoise la, dañu gëm ni peut-être machines yi déréglé wu. Ñu ngi leen di ñaan nag ñu régler machines yi rapidement. Di rafetlu ministère du budget, engagement yi mu jëloon pour fay rappel yi mu ngi si.
Ñu ngi gëm ni ay erreur la, nañu gaaw rectifier erreur yi pour que jàmm na ñooy vacances yi ñu liggéey sereinement, année scolaire bi su ubbee ñu travailler sereinement, école bi dal.
Ngunjaan ca diwaanu Thiès sargal nañ ndongo yi fa gën a xarañ. Foofee itam lañu fa gis moom mooy jigéen yi, maanaam gune yu jigéen yi ñoo gën a xarañ ci daara yi, ndax seen résultat moom moo ko wane. Loolee nag ñi nga xam ne ñooy inspection d'académie ba rafetlu ko bu baax a baax. Lañ ca wax daal moom mooy mbégte la, ndax foofee ca diwaanu Ngunjaan lañ fa daan nimmeeku mooy gune yu jigéen yi dañ daan teel a bàyyi jàng. Loolee la ñuy xeex. Dañu dem ci diwaanu Thiès kaay fekki fa Cheikh Anta Diop mu ànd ak si Latir defal ñu ci gëstu.
Élèves yi ñu gën a ràññee ci seenam njàng fii ci Ngoundiane lañ doon prier, jox leen ay neexal. Mbay Jonn di meeru dëkk bi ne conseil municipal bi jël nañu ndogal ba fexe nag ba jàppale xale yi seenam njàng fii ci Ngoundiane.
Tey dañu dajale 10 l'école yi ak 9 ci primaire yi nga xam ne moom la commune Ngoundiane am. Boole ci ñaari CM bu jaag ak bu Sewxay. Boole ci lycée bu Ngoundiane. Tànn xeleef yi nga xam ne ñoom ñoo gën a ràññeeku ci l'école yooyu, ñu jox leen ay récompense. Jox na fourniture yoo xam ne année prochaine classe ba ngay def doo ci soxla benn fourniture pour jënd ko. Parce que dañu gëm ne njàng moom mooy priorité développement dëkk. Parce que xale yi bu ñu leen tàggatul tey, ëllëg ni ñu war a taxawee dëkk bi, parce que cër bi ma yor xale yi tey kenn ci ñoom moo ko yor ëllëg. Kon dañ leen war a tàggat ba ñu nekk ay citoyens yoo xam ne ay royukaay lañu.
Ñu gis ne nag dëkk la boo xamante ne daanaka xale yu jigéen ñi dañ leen daan yóbbu ci dëkki taax yi ñuy liggéey. Tey jii de am nañu ab politique boo xam ne def nañu ko, xale yu jigéen yu bëri de dikkaat nañ ci l'école yi di jàng fii ci Ngoundiane. Mbégte la ci ki nga xamante ne moom mooy Omar Charles Difo, toogal fi inspection d'académie bu Thiès.
Liñ naan na neex boo gis na fi dàq moo ci ne, ci na fi dàq bi lañ nekk, waaye neex na ba pare. Parce que le maire de la commune de Ngoundiane, biñ ko fi xamee ba léegi, lépp loo xam ne école mi ngi ko soxla mi ngi ci nekk. Kon nag tey bu école demee bay tëj, mu dajale élèves yi nga xam ne ñoo jël premier ak deuxième seeni classe di leen defal ay neexal, day mel ni rek lam tàmbali woon moom lay yeggale. Ndax ren ma fàttali leen ni jàppale nañu ci seeti candidat CAP yi, appuyé nañ ci wàllu carburant.
Conseil municipal bu Ngoundiane nee na nag lii daañu ko wéyal at mu nekk. Tey daañu def seen kéemtalaay kàttan ba élèves yi di am ay résultats yu baax ci Ngoundiane.
Cheikh Anta Diop, ñu sant la gërëm la. Wax ci ñu doon ñaxtu di personnel bu civilu bokk ci base élément yu France. Ñoom nag fii ci diwaanu Sénégal la ñuy liggéeyee. Dañoo wàccoon ci mbedd mi di ñaxtu. La ñuy ñaxtu daal nee ñu dañoo war a sóob ak waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite camp yi ñu nekk. Di sa Prera ak Mar Dieng lañ ci àndal ci leeral.
Ñu takk ay brassard rouge taxaw ci kaw tali bi, personnel civil bi liggéeyee ca base élément français au Sénégal mer ba futt la ñu def. Seen kilifa yi dañoo lànk ne duñu ubbi waxtaan ak seen ay syndicaliste. Moo ne liggéeykat yooyee am nañu ay revendications yu ñu tënk ci 21 poñ.
Pour eux. Donc bi ñu jógee foofu ñu delluwaat ci patron bi ni ko nag travail waxtaan nañu ak ñoom en assemblée générale, ñoom daal nee nañu lii ak lii ak lii la ñu bëgg. Patron bi nag xam naa neexu ko parce que gis na ni donc am na point yoo xam ne dañ ci revenir, mu ni moom day tas négociation yi. Donc depuis loolu nag amatuñu cadre de discussion, amatuñu cadre de négociation, moo tax ñu génn ci mbedd mi pour en tout cas réaffirmer notre volonté à faire respecter notre plateforme revendicative.
Beneen mbir bi liggéeykat yooyu di sàkku mooy départu Nicolas Cheriot, kenn ci kilifa yu bërëb boobee. Syndicat bi jàpp ne Nicolas Cheriot moomu mooy problème bi, ndax xoqatal ak dàqaate rek la fa nekkee.
Chef donc du GABFS donc moom moo créé problème bi yëpp, parce que moo fi ñëw ça fait 2 ans defe ne moom fii territoire conquis la, lu ko neex def, avantage mu remettre ko en cause, dàq nit ñi, n'est-ce pas? Donc les gens en ont marre. Moo tax fi mu ne nii moo waral lii yëpp, n'est-ce pas? Le général ñëwoon na dem ba à un moment donné mëntul ñu mëntu ñëw travail ak chariot, le général ñëw jël dossier bi en main. Malheureusement donc y a eu un blocage en fin de compte, moo tax tey jii ngeen gis situation bi demee nii au niveau des bases françaises et c'est regrettable.
Syndicat bi ëmb liggéeykatu base français yu Sénégal ne duñu yem ci sitting boobu rek. Fii ak ay fan yu néew, bu kenn taxawul ci seen ay revendications, li ñu fas yéene def mooy barrer route de Ouakam bi ba nga xam ne woto dootu fa jaar.
Nicolas. Bisa Prera, ñu lay sant di la gërëm. Ñu wax ci ndajem jëwriñ mi ñu amaloon ni ki demb fi ci Ndakaaru, lañ ca waxtaanee di mbënn mi ak itam daal li nga xam ne moom mooy nawet bi. Wax nañu la ñu defoon daaw ak itam la ñu fas yéene def ren ji. Ñu ne li ñu nimeeku mooy lu toll ci 30 milliards ci suñuy koppar daañu ko def ci tabaxum ay dëkkuwaay. Ibou Diouf, Babacar Camara ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias.
At bu nekk laata nawet bi di door, nguuru Sénégal dina faral di sumb ay waxtaan ngir wax ci lu aju ci wàllu mbënd mi. Lu mel noonu la ñu def atum ren bi ngir waxtaan ci li nga xamante ne rek yoon boobee lañ mën a aw ngir xeex li ni mel.
Réewu Sénégal yépp la wër. Moo tax boo déggee liggéey bi fii Ndakaaru yemul fii rek, na nga war a nga xam ni Kaffrine bokk na ci, Koungheul bokk na ci, Kaolack bokk na ci, Ndar bokk na ci, ci benn xeetu liggéey bi nga xam ni tabax ay station d'épuration la wala réhabiliter leen, yundi ay réseau de drainage pour ndox mi am yoon. Donc yooyu la ñuy def mu nekk fu ci nekk ak bassin yi ni ñu leen di liggéeyee.
Conseil interministériel bi may gouvernement bu Sénégal ñu saytu ci lépp lu aju ci wàllu mbënd mi fii ci Sénégal, ñu jël ci tamit ay matuwaay.
Xobbeeku balaa ñuy lakkale, comme ni ko Wolof di waxee, ñu daal di koy xayma mu toll ci 900 millions de nos francs. Ñu war ko distribuer structure yi nga xam ne ñoom ñoo ko seq. Ñaareel bi muy nekk li nga xam ne dañ koy jël ci wàllu faju bi, maanaam bu mbir yi ne kët yegg si naka la ñuy defee. Kooku tënk nañu lu mat 1 milliard, benn ci milliard en position boo xam ni bu ko soxla, ku ko soxla mën cee gaaw a jot.
Bokk na ci li ñu bëgg a def mooy fexe ba ñoŋal li nga xamante ne jot nañ ko def ci wàllu xeex mbënd fii ci Sénégal, taxawal yeneen xeetu projet. Liñ ci jublu rek mooy fexe ba askan wi tàggook lii di mbënd fii ci réew mi.
Am na fonds d'assainissement des eaux pluviales boo xam ne jox nañ ko 1 milliard 500 millions. Am na ay inscription budgétaire ci lu toll ci 2 milliards pour mën a toppatoo infrastructure yi nga xam ne war nañ ko def gannaaw yeneen yi nga xam ne jot nañ ko wax. Li ñu recommandé ministre bi yor gouvernance bi mooy mu jokkoo ak maire yi, yóbbal leen circulaire boo xam ne war nañ jël seen matuwaay pour seetal dëkk yi, ndaxte mbalit dafay téye ndox.
At bu nekk njaboot yu bëri dinañ ñàkk seen dëkkuwaay ndax mbënd mi fii ci réew mi. Loolee waral saa su nekk nguuru Sénégal di taxawal ay projet ngir xeex li ni mel.
Depuis 7 heures ba léegi ci biir ndox mi quoi, xam nga weeru koor.
Ñu wax ci gëstu bi nu jagleel waajtaayu korite. Tey dañoo doxantu ca Jabane ca Wakaam seeti jaaykatu ganaar yi, ñii yor ganaar yi réew mi, ñeneen ñi ñu ju koy ganaar yi bàyyi ko biti réew. Lu ci maanaam ñoom ne ñu daal xam nañ bu baax a baax la ñu jox client yi. Aïssatou Paye ak Xaali Njaay ci ay leeral.
Bambilor, Pout, Kër Massar nekk endroit yi nga xamante ne Cheikh Diop fa lay dem di fa jëlee ay ginaar. Fi mu nekk nii nag mi ngi waajal korite gi bu baax.
Dañ koy waajal rek comme noonu rek, comme d'habitude. Waaw, dañuy xool rek client yi nga xam ne ganaar yi nga am nañ ganaar yi mat, ñu dem fa waxaale ñoom, juboo, jàpp, jënd, indi, jaay. Du ma yar, damay bàyyi ban yar ba mu mat rek. Man li may jaay mënu ma ko yar. Non, damay suqi leen dugal ci frigo bi, leen li ma dugal ko si plat bi di ko détaillé. Poulet de pays moom amul prix, moom dañu jaay ay 3000, 3500 ba 4000 yu mag.
Poulet de chair bi itam ndara jar bu baax ci korite gi. Jaaykat bi nag nee na ku bëgg mu rendil la, sukkil la ko.
Ça dépend ci client, mën naa mu jeex, mën naa mu léeg-léeg du jeex. Bu jeexee damay dem jëliwaat. Man ma du ma de conseil moom, wax dëgg yàlla, sama gaz la indi fii rek teg fii, gars yi suqi. Ku bëgg ma rendil la, suqil la, nga fay après 100 francs wala 200. Poulet de si poulet chair yëpp ay dox, yëpp ay dox, ça dépend ci client yi rek.
Gën a yomb defar, waaye soxna si nee na poulet du pays moo ëpp caf ko, donte si korite gi moom poulet de chair lay jënd.
Poulet de pays bi moo gën a neex, dinaa ko faral di jënd. Léegi su ma fekkee ne kuy jaay nii comme borom cantine benn di jaay ne di rendil boppam, dama fay jënd mu rendil ma. Man nag moom poulet de chair yi nag la ñuy jënd, la ñuy faral di jënd. Comme niñ koy conserver baax na daal. Lu ne nga ciy def nag pour mu neex moom, di nga si def lu ne moom, di nga ko laaj, di nga ko poobar, di nga ko même sax di nga ko def jinjeer sax pour mu mën a saf.
Marché Wakam nag dooraguñu ravitaillé wu ci ginaar ngir waajal korite gi. Ñenn ñi ñoom bu fekkee ne dañuy yar, ñeneen ñi dañuy dem di ko jënd ci yenn gox yi.
Xibaar yi biti réew yi, daañu dem ca Côte d'Ivoire, waaye itam dem ca bët gànnaaru Cameroun. Foofee Boko Haram moo fa faat 12 nit. Dañoo dem fekk leen ñu julli, mu raaxaloo ci seen biir, kalaate fa ab ndell, moom mi bokk ci Boko Haram ba faat leen. Ibou Diouf lañ ci àndal ci tënk.
Ca réewu Cameroun lañu ko dóore ak beneen cong bu waa Boko Haram amal foofe ca bët saalumu réew ma. Lu toll ci 22 nit ñàkk ci seen bakkan. Loolee nag mu ngi xewee ci dëkk bi ñu naan Jàkkana, mu bokk ak frontière ak réew Nigéria. Xibaar yi ñu xamal ne kamikaze bi dafa dugg ci benn mbooloo mu doon julli, mu xaar bi ñu tàmbali rek laata muy kalaate ndëll bi mu yoroon. Muy weneen ñaawteef buy firndeel taxawaay Boko Haram ci gox yooyee. Ca réewu Angola moom bàyyande nañ 17 prisonniers ñun tegoon loxo. Ñooñu ñu jàpp ne dañu bokkoon ci kujje politique ba, bokkuñu woon xalaat ak njiitu réew ma di José Eduardo dos Santos.
Bokk na ci ñoom rappeur bii di Luati Bayrao, mu doon ku am kàddu ci réew ma. Bile dogal nag, Cour suprême bu réew ma moo ko jël gannaaw ba ñooñee tëddee diiru benn at ci kaso bi. Ca Côte d'Ivoire moom, ku jege ànduñu ci li nga xamante ne rek dañu am yéene amalaat beneen constitution, muy ab projet de loi. Ñu gis ne looloo bu anto rek dafay may njiitu réew ma di Alassane Ouattara mu tàbb ku ko neex, te loolee dafa bokk ci liy nasaxal li di démocratie. Ñu dem ci Autriche, wax fa ci élection palais njiitu réew ma dañu ko neenal. Li ko waral, dañ ci nemeeku ay njuuj njaaj yu bëri ba tax ñenn ci kuje ga ñu sàkku rek ñu neenal ko. Ci loolu sax ñuy fàttali rek ne écologiste bi di Alexander Van der Bellen moo gañe woon kii di njiitu FPO di Norbert Hofer, wante terewul nag li ñu sàkku rek mooy ñu tàmbaliwaat weneen élection ngir tàbb njiitu réew ma.
De faire en cas d'élection.
Tàggat yaram lépp di basket, ñu doore ko ak jigéen ñi. Sunu gaynde yi nag fi mu ne ni daal équipe bi ña nga ca 16. Lu ko waral, Magali Mbendi, Binta Diémé, Aïcha Sidibé ak itam Diary Diouf. Ñoom kii di coach Moustapha Gaye daal di leen daal retenir leen, maanaam da leen a bàyyi. Sunu gaynde yi nag daañu dem ca diwaanu Japon li ko dalee 5 fan ba 10 fan ci weeru juillet fële. Loolu nag soxal seen ñaareelu waajtaay yu jëm ca JO 2016 boobu le. Jëwriñ bi ñu denk wàllu tàggat yaram sax démb moom Matar Ba nemeeku ji woon na leen ci fii ñu nekk ci di noppalu. Matar Ba ba mu yeggee itam jébbal na kàddu yi njiitu réew bu Sénégal, dalal xelu sunu gaynde yi ne lépp lu war ci ab liggéey nañ ko def, waaye itam ñaax na leen ba bu ñuy ñëw, bu ñu eggee ñu teewal fa Sénégal ci na mu gën a rafetee. Mamadou Fall, Mohamed Dieng cay leeral.
Na ngeen défendre seen dëkk di kàddu bu jëwriñ ju dénk wàllu tàggat yaram bi yëkkati ci kanamu joueurs yu équipe nationale yu basket yi war a dem ci Jeux olympiques. Matar Ba xam na ni dana jafe lool ñu indi fi médaille d'or, waaye lu mu sàkku ci gaynde yu jigéen ñi moo di ñu bégal askan bi.
Là, on vous dira allez jusqu'au.
Fii li ñu leen di wax moo di dem leen ba sës, na ngeen défendre li nga xam te ne moo di seen dëkk, waaye kenn du leen laaj ngir ngeen indi ko. Bég boo xamante ni dafa mel ni lu war a mën a nekk la, ndaxte plan bi coach bi laloon yépp, fédération ak njiiti topp nañ.
Nous avons tout fait.
Def nañ lépp ngir satisfaire, donte sax bu fekkee ni mataluñ lépp, waaye li ñu seen coach su jébbal ci wàllu kon koppar yi mu laaj, def nañ ko ngir rek mën leen may ngeen dem dajeek yeneen i équipe, waajal seen bopp ngeen am équipe bu dëgër.
Solide.
Loolee sax prime yi toll woon ci 300 000 yokk nañ ko. 300 000 la woon prime yi, waaye seen président bi mu ñëwee seet si ma, ñu waxtaan, mu ne ma yokk ko, ci laa nangoo. Tey ji prime bi doublé nañ ko wala sax moo ëpp ko. Waaye jëwriñ ju dénk wàllu tàggat yaram bi di fàttali gone yi rek nii ay jafe-jafe du war a mën a ñàkk ci ab campagne.
Qui vous dira que dans nos équipes nationales, il n'y aura jamais de problème, il est en train de vous leurrer. Parce que nous sommes dans des
Ku leen nii ci suñu équipe nationale yi du am jafe-jafe, da leen di nax. Dañoo nekk ci ay dëkk yoo xam te ni amuñu ressources yu bëri, te yéen ay professionnel ngeen, nekk ngeen ci ay conditions yu gën yi, waaye boo leen comparé seen club yi ak équipe nationale bi, conditions yi ngeen di am fii, manque manque yooyu, loolu leen rek moo ko mën a remplacer, moo di seen degré de patriotisme.
Que vous aurez à vivre ici doivent être comblés et remplacés par votre patriotisme.
Gaynde yi nekk regroupement ci hôtel des Almadies, ñoom danañ bàyyeekoo Sénégal gaaw gi jëm Tokyo ci wàccaay yu mujj ngir Jeux olympiques yi.
Modou Fall, bu nu jugee ci jigéen ñi, ñu wax ci góor yi ak demi-finale play-off yi. AS Douane moom door na Gaston Berger ci 71 poñ ci 60. Loolu mooy score bi nga xamante ni moom la ñu mujjee. Ndaje mi nag ñu ngi ko amaloon ca stadium Marius Ndiaye ci teewaayu Cheikh Saad Bouh Diarra, Cheikh Tidiane Diawo, Younous Diatta.
AS Douanes qualifié final. Birahim Gaye def match bu rëy tax ba gablu yi daan UGB. Douanier yi nag dañoo déterminé woon loolo ngir passé cap demi-finale yi.
Di ñëw dugg si match bi rek mooy loolu quoi, gëm ko rek, ñëw joué ak défense bu metti, tegal leen défense bu metti, loolu kese moo ñu si mënoon génne quoi. Tey match aller bi li ñu doon bañ mu dalaat ñu quoi, ndax match aller bi dañu ñëw ñu xaw leen xeeb, après écart bi xaw dem nag, ñu bugg ñëwaat mu metti. Léegi après par la suite ñu mujjee dem Saint-Louis, ñu lijjanti ko foofu. Léegi après fii nii mu ñu leen mayaat loolu quoi.
AS Douanes di dajeek final Saint-Louis Basket Club, di équipe boo xam ne ni respecté nañu ko.
Ñu ak Saint-Louis Basket Club xamante nañu, joué nañu su ma juumul Deux fois xam nga trois fois saison bi su ma jumul joué nañ ko te Yàlla dimbali nañu, may nañu trois fois yëpp ndam. Léegi final bi ngay jéem a mooy loolu rek, ñu joué ak ñoom match yooyu noonu, ñu jéem ko joué ak ñoom rek, jéem ñaan Yàlla may ñu ndam rek.
AS Douanes nag def semaine bu baax ginnaaw dibéer gi passé nga xamee ne qualifié woon na finale Coupe du Maire, mu ñëw dabaliwaat lu ne mel. Mu mel ni fin de saison bi nar na neex ci seeni côté.
Ci beneen demi-finale ba, Cheikh Tidiane Saint-Louis Basket Club moom moo qualifié ni ñu ko waxee ci biir reportage boobu leen ñu yegg si ci ponk bu mujj bu xibaar yi di ci yenn kaay yi. Mamadou Mouhamed Ndiaye moo xëy jàngatal ñu ko.
Jërë ngeen jëf. Njiital réew mi yàkk na musiba njiit réew mi ak doomi njiit réew mi fi woon Idrissa Seck. Xaxar na Macky Sall, Karim Wade ba xolam sedd. Ubbi leen L'Observateur. Démb ci ngoon bi nit ñi di waajal ndogu ca la wolo taskatu xabaar yi ca permanence parti réew mi ca Yoff Jàmmalaay, doon wax xalaatam ci doxinu réew mi ak grâce gi ñu grâce Karim Wade, te moom Idrissa Seck mu taxaw ne deal international la. L'Observateur nañu Idrissa Seck ba mu yegg see toog nu yëg militant yi saafonteeg ñoom, nu yëg taskatu xabaar yi ne leen lu ngeen ma laaj danaa ca tontu, fa la jàmmu jeexee. Macky Sall nag moom lu ko ndaamal Kajoor waxulul démb rek da ko fàtte. Nee na Sénégal gi Macky Sall jiite mi ngi yàqu tey mi ngi gën di ñuuxu ci musiba. Idrissa Seck nañu amul sikki sàkk ci ne Karim Wade li ñu koy toppee moo ko def ak libération deal international. Macky Sall mi ko libéré, libéré wu ko, da koo livré, maanaam bàyyiwu ko, da koo jébbale. Te moom Macky Sall bu taxawee naan ay kilifa diine ki sëriñ ñu nekk ci réew mi ñoo ko ñaan ba tax mu bàyyi ko, wax na lu amul, wax na lu dul dëgg, ma ngay wax lu ko neex. Taalibe yi rek la bëgg a sëlëm. Li tax Macky Sall libéré Karim Wade, garas ko, génne ko ci kaso bi, du ay sëriñ, du ay kilifa diine, ay nit yu nekk ci bitim réew ñoo koy diggal mu di ko def. L'Observateur nañu Idrissa Seck nee na mbon ak daaguwaale guñ doon jooy ci Abdoulaye Wade rek gu ko raw mi ngi ci Macky Sall. Te nag Abdoulaye Wade tane ko ndax talent bi ci Abdoulaye Wade Macky Sall moom amu ko. Le Témoin nañu Idrissa Seck delluwaat na ca la mu waxoon, nee na libération Karim Wade deal international, Macky Sall mi ko def. Idrissa Seck nañu ak tëleeg ñàkk ngor la ñu ko xamee woon, léegi nag da caa far dolli ak ñàkk fayda. Le Quotidien nañu Idi ne jeune pas li mu gontee yàq démb Macky Sall ak Karim Wade weñ wu ca dal dee. Ci xët mu njëkk journal bi Idrissa Seck muy wax ba joxar bi baaraam ba too gémmiñ ga firi bakkane ba noppi xulli bët yi. Le Quotidien nañu nee na amul lu muy laam-laame ci mbiri Karim Wade, li ñu koy toppee moo ko def. Macky Sall mu ne défaut bu Abdoulaye Wade am rek am na ko te Wade ko tane ndax talent bi ci Abdoulaye Wade nekkul ci Macky Sall. Sud Quotidien nañu Idrissa Seck taqalete na Macky Sall grâce gi mu grâce Karim Wade ba mu génn ci kaso bi, nee na du ak neen, ab dila ci laxasu. Njiital parti réew mi ne ñu ci Réew mi Quotidien Karim Wade libéré wuñu ko, dañu ko jébbale. Ay nit a toog fa ñu toog ne Macky Sall na leen andil Karim Wade, Macky Sall jël ko yóbbul leen. Populaire nañu moom Macky Sall ak Karim Wade Idrissa Seck boole ne leen tulli ba ñu yegg tuul leen ba noppi nag di xamle ne jot na ci askanu Sénégal ñu tourné page Macky Sall te jublu dëgg-dëgg ci yitteeg soxlay askan wi, seet nañu ko saafara. Ci xët mu njëkk Walf Fadjri mu waxaat fa wax ja mu di maa ngi sàkk ci askanu Sénégal ñu pare ci Macky Sall ndax Macky dafa tële. Walf nañu Idi nee na Karim Wade kenn libéré wu ko, dañu ko jébbale. Ñu ñu ko jébbal mu nañu ci La Tribune boroomi doole ki daraja yu fekk baax bitim réew. Amul benn sëriñ baab kilifa diine bu tax Macky Sall bàyyi Karim Wade. Bu ko waxee wax na lu ko neex, wax na lu amul. Anki dina kay nañu lu jëm ci libération Karim Wade, doxinu réew mi ba ci suufas aéroport Léopold Sédar Senghor, lépp Idrissa Seck wax na démb la mu ca xalaat, waaye la ca bon yëpp ci ndoddal Macky Sall la ko teg. Idi Sars Macky. Direct Info nañu lu aju ci libération Karim Wade, ñaar ñi nga xam ne ñoo ko séq ñoo ngay mbii fa foronte ak di fantasiré ko giita ngaas, mu di ndey mbili ji Karim Wade ak maître Madické Niang bokk ci avocat Karim Wade yàgg ko taxawu cib la yow ne dafa am foo xam ne jubawuñu ci anam yi ñu génnee Karim Wade. Karim li mu bëggoon moo di buy génn ci kaso bi mbooloo mi ñëw dar ko, te loolee bokkuloon ci condition yi. Journal bi nañu am na sax ñu leen xamal ne président Macky Sall noppi waatoon na ngir delluwaat gannaaw ci grâce bi, dëgg ci tànkam. Nañu dëgg bal bi ànd ak stade yi ne kay footballé. Sadio Mané la xëy en exclusivité. Sadio Mané mi jar 20 milliards ak juróom xëy na wax ci journal stade lu jari milliard. Nee na lu mu am tey mbaa mu mel ko ci wàllu football, équipe nationale bu Sénégal am na lu bëri lu mu ci def. Moom Sadio Mané amel na équipe bi njukkal, te it li mu fas yéene def ci wàllu football ak demam ci Liverpool ndorteel la ci. Numéro 10 bi mu nañu mooy li ko gënal, waaye 19 ba ñu ko jox foofee ci Liverpool baax na ndax du ab numéro mooy football. Nañu bëri ji léegi nag ak sunu lamb 24 ci weeru sulet diggam ak Lac de Guiers 2. Sunu lamb nee nañu Yaxya Jóob Yékini caaxaanewul combat boobee. Ngemb lu bees lay indi bu bés ba, indi préparateur mystique bu bees, maanaam ki ko yoral ay xarxa fuufam, indi tëggkat bu bees, maanaam ki ko war a tuusal. Yéenekaay bi nañu Yékini lépp lay soppi. Lac de Guiers 2 mel na ku naan ko ci xët mu njëkk L'Observateur na ci boole soppiwu doxin ndax bu bés ba bu ñëwee 3 minutes laa ko may, mu di 3 minutes, bu yegsiwul na xam ne maa nga ca kawam.
Mohamed, ñu lay sant di la gërëm yéen tamit naka noonu ci safo bi ak kóolute bi. Rédaction bu Télévision Futurs Médias jox leen dig daje ngoon bu ci Yàlla andee ci yeneen jataayu xibaar. Aljuma mubarak.